Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawmi wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura, teraanga ak poche def dara. Sëñ Mbàkke, ni nu ko waxee woon ci bind yi weesu, noo ngi ci jàng sunu gan gi, noo ngi ci jàng nun koy gàttandoo, ñoo ngi ci jàng nu ñuy nekkeek moom, noo ngi ci jàng nuñ koy gungee, ndax dafa am solo te gën ñu dem ba àgg ca door di ko jàng, donte nag àgg nañ ci. Dem bi ñu yëkkati jotaay bi, dañoo nekkoon ci wax ju am solo ji nga xam ne moom la Isa ibnu Maryam waxoon yaayam. Boo gisee nit ci pénc ma mu tàmbali laax foo jëlee doom, bul jéem a tontu question boobu, na nga woor. Na nga woor jooju mu ko wax mooy bul wax, bul wax. Ndeke kon alkafu anil kalaam day tekki woor, day tekki woor. Waaye ma wax ci bind yële weesu, nit ki ñu jox ak kees wala ñu jox ko benn fonction, watal ko benn budget, mu domp ca loola, ñàkk a woor lay tekki ci moom, mu ñàkk ca domp, koor lay tekki ci moom. Te loolu baaxul ci pénc. Am pénc du doxe noo xam ne luñ jox waay mu am lum ca domp. Am pénc du doxe noonu. Am pénc ni muy doxe mooy ñëpp woor ci kees yi, ci budget yi, waaw, ci budget yi, ci yóbbante yi, waaw. Ni ngay bañ a lekke li nga moom, noonu nga war a bañ a lekke li nga moomut. Te penc moo xam ne kenn du yem ca sab soldu, day mu jàgg penc ma yàqu, ndax am am mooy mujj doon loo xam ne ku amul bokkoo. Te su am am demee ba nga xam ne ku amul bokkoo, nit num amee pour moom baax na. Te itam ku fexoon ba am loo lekk, am loo naan, am foo tëdd, am loo sol, waratoo soxla leneen. Culture boobu la alxuraan jàngale woon bi nga xamee ne sunu maam Aadama mi ngi wàcc ci kaw suuf. Lu jiitu mu ñëw ci kaw suuf, sunu borom jaarale ko aljanna, wax ko ñeent yi mu fi soxla bu ñëwee suuf: inna laka alla tajua fiiha wala taara wa annaka la tadmau fiiha wala tadxa. Ñeent yooyu la ko garantil. Mu ne ñeent yooyu su ci nit doon yem, nii xaalis mel ci penc mi du ko mel. Nga xam ne ku ko amul bokkoo du mel noonu. Waaw, koor ñëwati na mbokk yi, tabaarakallahu, fekk noog nii nu mel, te ba muy dem daaw nu mel nii. Yàlla na nu soppi nun ñépp ba bu déwénee fekk nu soppi ko. Loolu boo doon dem ci luxa, loolu mooy ko tekki koor. Waaye ci pénc mi, li fi koor di tekki Mooy bañ a lekk, bañ a naan, bañ a jaxasoo la tàmbale ca fajar ba jant bi di fenk, te bëgg ca ngërëmal subhaanahu wa taala. Yàlla na ko ci am, ngeen am ko ci, te bëgg ca ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala. Ba demee suuratu Baqara nag, sunu borom la tàmbalee ci aaya 183, 184, 185, mu indi fa lu am solo ngir jàngal ñu koor. Laay ji dafa bokk ci laay yi nga xam ne dañ koy répéter at mu jot, parce que loolu mooy pédagogie. Répétition pédagogie la. Waaw, moo tax professeur Jibi Jaxate di jor ab classe ren, ñooña at mi jàll mu yor classe boobu mu yoroon, mu yoraat ko ay nit. Programme ba mu doon préparé daaw mu yoraat ko, donte dana ca yokkus dara mbaa mu wàññi ca dara. Waaw, loolu ñu pédagogue noonu la ñuy jàngale. Waaw, moo tax koor di dellusiwaat, bëgg a defal formation ñi redoubler ak ñi door a tàmbali ren. Waaw, kon programme bi mooy ñi redoubler ak ñi nga xam ne dañu door a tàmbali ren, ren lañ door a dugg ci classe bii nga xam ne ci la ñu nekk, muy classe d'examen. Am na ñoo xam ne ci la ñuy ren la ñuy door a koor kooruk farata, aw jigéen la ñu wala aw góor. Ñooñu ñooy door a dugg ci classe bi, fekk si fi ñi nga xam ne daaw classe bi lañ defoon. Peut-être sax daaw jéeg classe bi lañ def, classe bi lañ defoon peut-être. Waaye daal noonu la am njàng di tëdde. Boo laajee ñu nekk ci wàllu njàng, tabarkalla, noonu la njàng di tëdde. Waaw, mu ngoog. Moo tax laay ji di dellusiwaat, di dellusiwaat, di dellusiwaat, at mu jot mu dellusi. Avant l'indépendance ba léegi laay jàng fi rek, koor gu ñëw rek tabarkalla mu ànd ak koor ga. Laay jooju kon buñ ko doon jàngat maag yéen, nga xam ne daanaka mën nañoo jëlal koor gi yépp. Waaw, koor gi yépp. Yaa ayyuhal lazina aamanu, yéen ñi gëm, yéen ñi jóge Makka ba ñëw almadina, yéen ñi toll ci dégluy orientation pour jëfe ko, yéen ñi nekk ci classe bi te ci door a ñëw ren, yéen ñi nekkoon ci classe bi daaw redoubler tax ngeen des fi ren. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm ne Yàllaa war di digle di tere. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen ñi gëm ne bés a ngi ñëw seeni bokk sang leen, sàng leen, imaam jullee leen, ñu denc leen. Yéen ñi nga xam ne, yéen ñi nga xam ne, yéen ñi nga xam ne, defe naa yéen a ñuy déglu ci Nidaatu Rahman li ahlil iman, bu ñu ndogoo ba noppi te mu nekk bisu alxames mbaa bisu ajjuma. Yaa ayyuhal lazina amanu, moo lu xew? Kutiba aleykum siyaamu, kutiba aleykum siyaamu, farataal nañ ci yéen koor. Bi saxaaba yi nekk Màkka farataala guñ ko, ñëw nañ Madina ab diir ñu door koo farataal. Biñ ko farataalut yeneen xeeti koor a fi nekkoon, Ashura ca la bokk wala moo ci gën a feeñ. Biñ ko farataalee nag, aha, ñu farataal ko ci allazina amanu. Mu ne waaw waaw, ndeysaan. Yaa allazina amanu, sunu góor ga Haaj Ibrahima Sakho mu ne yaa allazina amanu mooy fëx leen. Yaa allazina amanu mooy fëx leen. Haaj Ibrahima Sakho nee na boo fa nekkee naan lu tax nuy fëx, bu dee luy dàqees dana la jàpp. Boo fa nekkee naan lu tax nuy fëx, bu dee lu njëkkalante ji doo am, bu dee lu ñuy giiroo doo am. Mu ne kon saa boo dégg yàlla si na am na rek fëxal rekk, samp saw xel nag. Nee na bu fekkee fëx nga daw lu yàgg, da nga dégg mbooloo mi di waxtaane lu tax ñuy daw.
Da nga ci am information bu leer, fëxal rek. Waaw, bu ñu fëxee Sacré-Cœur, bu ñuy àgg xaar yàlla ci ñoom Ibrahima Diallo, dal na ko yàlla yokk wér, da nga dégg mbooloo mi naan dañ ñoo woo jam ñaajo. Waaw, lu nuy doyee dañuy séddale milliard rek. Nga yokk saw xel. Waaw, nga yokk saw xel. Boo àggee ko am nga am, ku amul nga am. Nee na wala nga dégg yàlla si na amunu fëx fëx leen nga fëx, ñu départ Sacré-Cœur, wala ñoo àgg xaar yàlla, nga dégg ñu ne daa am gaynde gu jógee parc ba jaaroon barab sàngam, balaa nit ñi daw, jaaroon barab sàngam mooy dàq nit ñi rek. Nga yokk saw xel. Nee na ku raw nga raw, ku rawut nga raw. Góor gu mën na jàngale la, tabarkàlla, moom xaaj Ibrahima Sakho. Yàlla si naa mënoo kutiba aleykum siyaamu, dégg ngeen ñu ne waaw, mu ne kama kutiba allazina min qablikum, niñ ko farataale woon ci ñi leen mag, ñi leen jiitu woon. Waaw, dañoo farataaloon ci ñoom koor. Loolu am na solo lool, amal ko ndaw ñi, gone jigéen ñi door a engagé koor. Sunu borom ne farataal naa ci yéen koor ni ma ko farataale woon ci seen mag ñi, ci sa papa, ci sa yaay, ci sa tànta. Daal ne xale yu góor yéen tam kutiba aleykum siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum, farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataale woon ci seen papa, seen yaay, seen bàjjan, seen najaay. Laallakum tattaquun. Ndeysaan, laallakum tattaquun, laallakum xëy na su ngeen wooree, woor gi def ci yéen tattaquuna, ngeen mën a moytu lu ñuy tere, ngeen mën a moytu lu ñuy tere. Gis nga koor kon buñ ko jàppale woon, accompagner ko, je pense que nous le professeur defar penc mi yomb ko, te bu defaroo nu defaru nun ñëpp. Ndax bu ñu defaroo, maanaam bu kër gu ne defaroo, nit ku ne defaru, penc mi defaru, te penc mi defaroo nu defaru nun ñëpp. Laalakum tattaquun. A taqwa, boroom xam-xam yi bañ koy firi, boroom xam-xam yi dañuy wax ne a taqwa imtithaalu awamiri wa jtinaabu nawaahi. Léegi lañu tudde ko ak ragal yàlla, te mooy jëfe ndigalam yi, bàyyi tereem yi. Waaw, nit ku dul jëfe ndigal ñaar dañ ko daan wax ku dëgër bopp, koo xam ne kenn du ko tere ba mu bàyyi, dañ ko ci tudde ku dëgër bopp. Waaw, koor day ñëw dimbali ñu ci dëgër bopp ba nga xam ne dootuñu ko melati. Waaw, laalakum tattaquun, yàlla nañ ko am moom taqwa moomu ngeen am ko, tabarakallah. Sunu borom nag tabaraka wa taala ci yërmande moo tax ñu ne baatu kutiba te waxut katabtu. Waaw, ci yërmande kutiba, waaye waxul katabtu. Mun nañu nag ayaama maadudaat, ayaaman maadudaat. Koor ay fan lay yu ñu mën a wàññi ci baaraam. Boo boolee baaraami loxo yi muy 10, baaraami tànk yi muy 10, muy 20, nga jëlaat baaraami loxo yi bank benn, daal di am 29. Waaw, daal di am 29. Kon ayaama maadudaat mu des na ko wàññi ci ay loxo. Alayhi salaatu salaam daana tàllal loxo ba muy 10, ñaar loxo yi mu tàllalaat leen muy 10, mu tàllalaat leen bank benn baaraam muy 9. Mu ne ñun ay nit lañ ñoo xam ne firuñu ijji, mënuñu bind, waaye koor daal nii la ak nii ak nii. Nii la bu njëkk bi baaraam yépp lay tàllal ci loxo bi, nii la bu ñaaral bi mu tàllal baaraam yépp, mu ne ak nii bank benn baaraam tàllal 9 ya. Kon yàggut sunu Sëriñ ba a Cheikh Mouhamadul Muxtada mu daan wax ne moom de yàgga diggi sax moom daanaka 15 fan la. Ñu ne ah, mu ne ah, wóoruñu guddi gi, bëccëg bi rek la nu woorloo. Mu ne bu ñu wooroon guddi gi ak bëccëg bi lay doon 30 fan mbaa 29. Waaye comme xaaju bés bi la ñuy woor te mooy bëccëg bi, bu ñu ko boole, mu ne bu ñu ko seetee kon 15 fan rekk daanaka la koor gi. Waaw, yal na Yàlla fayal nu ko. Waaw, radiyallahu taala anhu. Lu am solo la. Sunu borom nag daal di tàmbalee indi nag attey koor. Fu man kaana minkum marida, ku feebar, ku feebar, ku feebar, feebar boo xam ne bii nanguwul xiif, nanguwul xiif. Ku feebar boo xam ne bii nanguwul xiif, benn nga am xeeti feebar yoo xam ne tubaab yaa ngi ko tuddee diabète wala ulcère wala moom daal feebar boo xam ne bii docteur bi nee na la sa feebar bi nanguwul xiif. Wala muy jigéen joo xam ne dafa ëmb te ëmb bi mën a loru ci koor gi. Wala jigéen joo xam ne day nàmpal te ñàkk a nàmpal gi di lor liir bi. Ñoo ñëpp dañoo feebar. Ñoo ñëpp xeeti feebar yi nag du yuy dong, xeeti feebar yi du yuy dong. Waaw, daaw bi fi mas mi door a ñëw, yàlla na fi jóge jàmm te bañ fay dellusi. Loolu ay question la woon yu nekkoon ci pénc mi. Waaw, ay question la woon yu nekkoon ci pénc mi. Ala kulli xaal, sunu borom mi nga wax ci ku koor gi ñëw fekk nga feebar, ku koor gi ñëw fekk nga feebar, aw ala safar, wala koor gi ñëw na feebaroo, dara jotu la, waaye daf laa fekk cib tukki. Yaa ngi dëkk Dakar, koor gi ñëw fekk la Cilmaxa Mbakol. Waaw, koor gi fekk la Cilmaxa Mbakol, tabarkalla. Wala mu fekk la beneen dëkk te diggante dëkk booba ak dëkk bi nga dëkk toll ci kilomètre yu la may nga wàññi julli. Maanaam koor gi fekk la Dakar, nga fekk nga dem Bargny ci imaam Momar Seck, loolu du la tee woor ndax loolu du tukki. Waaw, koor gi fekk la Dalifort, Oustaz Alioune Mbaye, du la tee woor parce que loolu du tukki. Mu ngoog. Kon ñaar ñii daal sunu borom nee na bu leen koor fekkee ci yii, fa iddatun min ayaamin uxar, fa iddatun min ayaamin uxar. Nan jàppale idda koor ga, nañ leb koor ga fay ko ci yeneen fan. Gis nga ku tukki kenn génnloowu ko mudd, ki ëmb kenn génnloowu ko mudd, ki nàmpal kenn génnloo ko mudd, ndax ni aaya ji jeexe, fa iddatun min ayaamin uxar. Jamono ji nga xam ne dañoo um koor, bu fekkoon nogoy ëmb, bu fekkoon koor gi daa ñëw fekk nogoy ëmb toll ci 3 weer, bu ñu waree 6 weer lay am wasin. Wasin su nàmpalee 4 weer war naa mën a tàmbalee fay, wala 6 weer maximum. Maanaam fi nga xamee ne xale bi ku ko jox soow mu naan, ku ko jox defal purée, def naa purée lañ koy wax, mu lekk, yaay jëna tàmbalee fay. Waaye am na yaay yoo xam ne fi ne ñu ngi ci 3 weeri bori koor. Waaw, daf ma fekk ma ëmb, daf ma fekk ma nàmpal, daf ma fekk ma ëmb. Mais ëmb ak nàmpal bëgg la lu baax a baax la. Dee leen ëmb tey nàmpal, wala leen góor, jazaakumullahu xayran wala jazaakunnallahu xayran. Dee leen ëmb tey nàmpal, lu baax la. Waaw, waaye bu fekkee dangaa am doom, boo nàmpalee nangami weer da ngay tàmbalee fay. Soo defee sa 2 fan sonn, noppalul.
Boo defee sa juróomi fan sonn, noppalul rekk, tabarkalla, ndax kuy fay yaay sa amiiru bopp la yonent ba jàngale woon. Noonu rek nga koy jàppoo. Bu dee ki tukki it, bu ñibbisee rek na tàmbali. Moom tam comme day fay, bu defee fan noppalu bu ko neexee, bu defee fan noppalu bu ko neexee, ba baakoor ngay jeex. Kon ñooñu dañ leen a woorloo, waaye joxelewuñ leen ndàmpaay. Xanaa muy ko sàggan koo xam ne kii dañoo wori mu war a fay, dara jotu ko, mu nekk fii topp añ yi mel ni ndaw ku ndaay. Bët bu set nga ne mi mbaxal du ma raw, bët bu set nga ne ndàngam ji du ma raw, yaag moom ba koor gi ne jeef fekkaat la fi. Sa bori daaw ya fayoo ko diggante koor ga ak koor gi. Kooku moom suñu waree buy fay, bés bu mu fay war naa génne mudd. Bés bu mu fay war naa génne mudd, 2 kiloy ceeb mbaa njëgg. Kooku la ñuy wax. Mbokk yi, maa ngi ci koor, noo ngi ci koor di ko jàng. Tabarakallahu, ubbeeku lu am solo. Toll nag ci laay ji sunu borom wàcce subhaanahu wa taala ci suuratu Albaqara ay 183. Soxna Sala, yow mi noté, ak Ndey Faatu Jàllo. Nee na wa ala alladina yutiquunahu, màggat ya. Wa ala alladina yutiquunahu, màggat yi. Màggat yi, kër yu baree bari am nañu ay màggat yu góor ak yu jigéen. Am nañ ay màggat. Ku ca woor danga las-lasi balaa ngoon, wala nga sonn balaa ngoon, wala nga xëm balaa ngoon. Waaw, wala nga xëm balaa ngoon. Suñu tànt jële ci waagu ñaay, ndeysaan, mu dekkal lan def bu wooree da ko xëm te kenn mënu ko tere koor gi, waaye daal la Yàlla xam doy na. Ñooñu la Yàlla di wax fii tey, mooy màggat yi ci kër yi, xubbi daas yeeg màggat yi dem ba xàmmeetuñu guddeeg bëccëg sax, suñu maam yi ndeysaan. Te Sénégal réew mu am solo la ci wàllu culture màggat. Waaw, Sénégal réew yu am solo lañ ci culture màggat. Ñoom màggat du tax ñu bàyyi la mbaa ñu sànni la mukk. Au contraire, dañ lay gën a fat. Boo gisee ñuy kale maam ci sunu pénc, Oustaz Alioune Mbaye, loolu ci culture réew mi la bokk. Kale sa maam. Waaw, maam di kale sët, sët di kale maam, ndax maam bokk. Lu ko may maam du bokk, te ñàkk a bokk baaxut. Ba demee ci réew yi penku yi, wala réew yi Europe yi, wala réew yi sow yi muy Amérique, màggat yi ñaare soo màggatee bokkatoo. Waaw, ñu yóbbu la fenn foo xam ne fii moom da nga fay nekk noonu rek ndeysaan, pour la forme, waaye bokkatoo. Ñun nag suñu réew màggat yi danga ci biir kër yi. Waaw, Yàlla def leen ñuy sàmm sët yi, di coowoog sët yi. Waaw, ndeysaan. Waaye màggat yooyu bu koor gi ñëwee, màggat yooyu bu koor gi ñëwee, ñoom mënuñoo woor. Nu ñuy def? Fidyatun, dañuy génne fidya. Waaw, fidyatun, dañuy génne fidya. Waaw, benn ndàmpaay wala benn alamaan. Fidya, mu ne waaw, nu muy demee? Mu ne taamu miskin, taamu miskin, ñamu miskin. Fii nag docteur Ablaye Lam nee na sunu borom daa joxañ miskin waaye joxuñul faqiir ak ñooñu. Moo tax fidya googu ñuy joxe ci koor gi te màggat yi munta war di ko joxe, miskin a ko moom. Miskin mooy ku amul dara te rusu te yalwaan, yalwaankat yi. Kon mbokk yi, bind bi jeexut, dañoo ak suñu koor yëkkatee. Bu leen neexee ci kanam tuuti ngeen woote ci 88 628 98 98, ngeen bës 2, nu ànd ci suñu jotaay yi nga xam ne day am lundi, di am mardi, di tàmbali 8 heures, di jeex 10 heures. Jaajëfal na ñëpp, tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan borom bi mu nangul nu nangul leen. Suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi, ñu ngi nii taxaw yor seen kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaleen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Ñu daan dalante waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.